Mbokk yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziyaara leen, di leen ñaanal sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Tey ji alxames le 13 avril 2023. Mbokk yi, njiitu réewum Sénégal xamle na ne yokk na natt bu toll ci 100 milliards ngir lu soxal nawetu ren bii di atum 2023 jàpp 2024. Dogal boobu nag mi ngi jugee ci ginnaaw bi mu dajee ak yenn ci ay jëwriñ ci àllarba ji ñu génnal 12 avril 2023. Daaw nag joxe woon na lu toll ci 300 milliards, ren ji mu joxe lu toll ci 100 milliards, différence bi toll ci 200 milliards. Li ñu seetlu nag moo di ak wute am na ci lool ak at yi ñu génn. Li ko waral nag du dara lu dul bëgg li Sénégal soxla ci wàllu mbay mu man koo am ngir ñu moom seen bopp ci wàllu dund. At mi nag ñi ñu dénk ñuy saytu barab yu sell ya ca Màkka, mu di Arabie Saoudi, buur bi di Salman bin Abdul Aziz Al Saoud may na réewum jullit yi lu am solo lool ci ay tàndarma ngir gunge leen ci weer wu sell wii di weeru koor. Ren ji nag Sénégal jot na lu toll ci 15 tonnes ci ay tàndarma. Ñoo ngi ko jot démb ci àllarba gi le 12 avril 2023 ci loxo yi ñi nga xam ne ñoo toogaloon kuréel yi yëngu ci li si wàllu lislaam ci Sénégal. Te séddale bi nag nee nañu dinañu fexe ba mu daj ci këru diine yi ci Sénégal. Ki nga xam ne moo di njiital suma assistance di docteur Babacar Niang, ginnaaw bi mu entré ki nga xamante si ne moo di njiital Pastef di président Ousmane Sonko, tamu giñoon ne dañoo bëggoon a faat bakkanam, ki nga xam ne moom la ñu wax ne dafa ñàkk a taxawu Doudou Fall ba mu ñàkk bakkanam. Te li ko waral ne ñu mooy taxaw bi mu doon taxawu président Ousmane Sonko. Moom nag mi ngi teggi yooyu le tuuma. Ba tey kii di Babacar Niang di wéy di leeral ne biir hôpital bi dafa am ay barab yoo xamante si ne dañ ko fay luyee. Bi président Ousmane Sonko ñëwee ne dafa luyee ab bërëb, daal di fay ànd ak médecin ngir ñu di toppatoo lu jëm ci wàllum wér-gi-yaramam. Ba kii di Babacar Niang moom it yëkkati ay kàddu di leeral ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw deram, di wax ne moom dafa bind benn kayit boo xam ne moo ko lëkkale ak waa Pastef. Nee na loolu dara amu ci te it wéerut.
Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV. Jaajëf.